Ay ca mbokk internet yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, amati mbégte ñëwaat ak yéen ci seen émission bu am solo bi di actualité fait divers, tës xalaas ma waaro. Lii nag dañ koy dooree ak tës, ndax nag mi ngi xewee fële ca Mbuura Géej. Coow li nag li ko waral, benn xale moo ko daal di waral. Lépp nag mi ngi dooree ginnaaw bi nga xamee ne soxna suñuy wuyoo suy wuyoo si turu F Sakho dañ ko dénkoon benn jarbaatam, maanaam xale bu ndaw boo xamante ne ay atam bariwul. Moom F Sakho ñu dénk ko xale bi pour na ko garder, mais ginnaaw bañ ko dénkee xale bi, xam naa mu teg xale bi foofu noonu daal di génn. Moom F Sakho mu ñëw, bi mu ñëwee wàññeeku, mu bett voisinam bu ñuy wax Cefal, jàpp xale bi di dóor. Léegi nag bi voisinam bi ñuy wax Cefal jàppee xale bi di dóor, te moom dañ ko dénk xale bi, mu daal di mer nag, mu ne ko: "Yow, lan moo tax ngay dóor xale bi? Xale bi déjà dëkku fi, dañ ma ko dénk, naa ko xool, ma dem tuuti wàññeeku ñëw fekk la nga koy dóor. Lan moo tax ngay dóor xale bi?" Léegi Cefal non seulement dóor xale sax, man dama xamul lu waral loolu, mais Cefal au lieu mu excusé wu, mais Cefal daa di commencé naan ko maa tey histoire li jàppal bàyyil noonu. Nag fil bi nga xam ne moom la Cefal yoroon di fil électronique bi mu doon dóoree xale bi, moom la Cefal jël rek bàyyi xale bi, daal di koy dóor ki nga xam ne moo di F Sakho. Bi mu ko dóoree ba pare, wëlbatiku daal di koy màtt ci nopp bi nga xam ne moo féete droite. Bi mu ko màttee nag, nopp bi daanaka da koo dagg ba benn partie nopp bi di langa, mu nekk blessure bu grave. Noonu nag lañu gaawantoo daal di évacuer ki nga xam ne moo di F Sakho ca hôpital bu Mbuur. Buñ ko fa évacuer nag, ñu daal di koy defal intervention chirurgicale boo xamante ne malheureusement yëf yi mujjeewu la am, mujjeewuñu antu na mu waree, maanaam ndax nam ko daggee ci boppam moo daal di doy waar. Beneen bi aussi, xëy na peut-être médecin yi gën a qualifié ca hôpital ba jour boobu nekkuñu fa woon, waaye daal faj nañ ko faj boo xamante ne nàcc nàcc yeeg yëpp dina mënees ni ko ni gis ni ko. F Sakho nag bi yooyu yëpp jàllee, ci la nag daal di defee li nga xamante ne moo di wutee certificat médical boo xamante ne am na incapacité temporaire de travail, ITT de 21 jours. Bi mu porté plainte bi contre Cefal mi nga xamante ne da koo bett, non seulement muy dóor jarbaatam, mu wax ko, Cefal songu ko ba pare màttu ko. Léegi nag ci la nag daal di demee fi nga xamante ne moo di ca commissariat ba gën a jege, daal di déposer plainte boobu. Bi mu ko déposé, ki nga xamante ne moo di Cefal moom tamit daal di créer benn plainte, moom tamit daal di koy bind, moom it déposé ko, maanaam contre plainte la def boo xamante ne ITT la de 5 jours. Ginnaaw naka biñ leen entendre ca kanamu baar ba, moom naka Cefal li mu wax rek mooy que matt matt bi nga xam ne moo nekk ci noppu F Sakho moom defu ko. Xëy na F Sakho bu noppam daggee accidentellement la nopp bi daggee, waaye du moom ci boppam moo ko daal di def li nga xam ne moo di mbir ya. Noonu nag ñoom ñaar coow li bari woon na ca kanamu monsieur le juge, kenn ku ne di wax sa moroom: "Dig ma jox ndàmpaay ak ay dommage ak intérêt 100 000 francs, ndax dang maa gaañ, dang maa gaañ." Noonu nag wax dëgg fa Yàlla, juge bi ci boppam dafa mujj choqué wu ci comportement ñaari femmes yi. Waaye daal li ko gën a choqué mooy Cefal mi nga xamante ne non seulement dafa jàpp xale bu ndaw di ko violenté, di ko dóor ay dóor yoo xamante ne teguwul fenn, te doomu jàmbur sax en général kenn du ko dóor. Après tantam ñëw di wax justifié woo dóor yi du dul di ko songaat di xeex. Juge bi daal di qualifié ki nga xam ne moo di Cefal, ne ko: "Yow daal ab sauvage nga, acte barbarie moom ngay daal di def, maanaam sauvage nga, barbare nga, ndax nag jàpp xale, xale bu xamul dara di ko dóor, ñu lay wax lan la la xale bi def ba di ko dóor, en plus nga tegati ci di màttaatee ko dóoraate, yow daal acte barbarie moom ngay def, ba tax na yow tribunal dina la daal di condamné." Mbokku internet yi, léegi nag délibéré bi mi ngi war a am le 5 février incha Allahu rabbi, pour ñu xool Cefal ndax dañ koy tëj wala dañ koy tëj avec sursis, nga xamante ne du tëdd peine bi, mais daal dinañ ko corriger, ndax xale déjà pour protection de l'enfant ak xale bi lu mu mënti def waroo koo dóor, ndax xale dóor mun na ko traumatiser. Tantam it ñëw na mi nga xam ne moom lañ ko dénk di la laaj lan la la xale bi def ba di ko dóor, nga songu ko, màttu ko. Parfois dafa am ñoo xamante ne bu ñu rusee, ruseel gi xuloo lañ koy fajee. J'en suis sûre et certaine que ba muy dóor xale bi xalaatul woon ne tante ji dina ko bett. Tante ji bett na ko, au lieu mu oyof.
Soit mu ne ko non, xale bi dafa def lii wala dafa def lii. Non, non, mais comme da doon sàcc di dóor doomu jàmbur, ñu bett ko, mu sippee ko histoire bay màttaate. En plus màtt du yëfi nit. Waaw, màtt, affaire agressif yooyu du yëfi nit quand même. Màtt nit ba cëram di lang, màtt nit ba mooy loolu. Yow bu ëllëgee kan moo lay ñame sax? Man nan nga mën a kii? Am na ñoo xam ne duñu seexlu. Nan nga mën a màttee nit, jël say bëñ kole ko ci yaramam ba sa ñaari bëñ yi daje, nga yàbbi sànni? Non, j'arrive pas loolu. Te loolu nag malheureusement dafa bëri Sénégal. Sénégal gis nañ fi lu ne, lu ne, lu ne, ay nit yu xeex, kenn ki màtt kenn ki ci parti bu doy waar, yàbbi sànni. Yow après ça, yow nan ngay toogee di imaginer yow def nga loolu nit quand même? Ba pare te lépp fu mu jóge mooy ci xale boo xamante ne xale bi amul sax 5 ans. Ak lu xale bi mënti def, mënti def, F Sakho li mu réagir noonu la war a réagir. Non seulement dañ ko dénk doomu jàmbur, mu ñëw bett ko mu koy dóor, c'est très normal mu ne ko ki ngay dóor lan la la def? Soit moom mu ne kii dafa def lii moo tax ma dóor ko. Mais comme bett nañ ko ndax da doon jëw. Xam nga li may wax rek, hypocrisie bi am Sénégal. Da ngay toog ak xale, membre de famille yëpp toog, ngay kaf ak moom, di ko supporter supportelu, mais parfois nga wéet ak moom nga def ko fi soxor. Malheureusement nag looloo fi ëpp malheureusement. Moo tax may wax rek, am leen vigilance ci xale yi. Am na ñoo xamante ne mënuñu supporter xale bu dul seen doom. Ñoom daal seen doom moom mën nañ ko supporter, mais xale boo xamante ne taqewuñ ca, laalewuñ ci, supporter wuñ ko. Kanamu ñëpp nag dinañ def semblant, mais bu ñu wéetee xale bi rek dinañ ko kaata wala ñu dompat ko mbaa ñu def ko yëfi soxor yoo xamante ne ba da ngay gis. Moo tax parfois da ngeen di seetlu xale yi, ngay gis xale nit dëkk ci kër wala nit di ñëw di fréquenter kër gi, nga gis xale bi su gisee kooku rek day buqi bët yi, su gisee kooku rek day isolé wu, parce que wéet naa ak moom, def na ko yëfi soxor. Waaye li may wax rek, gis nga xale muuminti la, xamul dara. Xale dëgg la, dañ koy yar, dañ koy corriger, mais xale nag wax dëgg fa Yàlla day def yëfi xale. Même su fekkee yëfi xale yi muy def parfois day dépassé, ndax des fois am na xale yu léej, mais danga koy xool ci sa bopp yow ba nga nekkee xale, amaana yow def nga le pire, def nga ay erreur yoo xamante ne yow suñ la ko fi dee nettali danga naan non, franchement nekk xale doy na waar. Mais dafa am ñoo xam ne mënuñu supporter xale lu toll ni tarafatal ay ni. Léegi nag il suffit que ñu wéet ak xale bi, dañ koy théoriser, dañ koy théoriser, dañ koy def fi soxor, dañ koy kaata, dañ koy koŋ, dañ koy dóor. Léegi xale bi day dem ba fu mu leen gis day daw, wala xale bi daal da leen dañ koy traumatiser de trop. Loolu nag baaxul. Xale ku koy lebal lu bon, sa xol du mës a sedd, parce que xale sans défense, mënul défendre boppam. Nga tiim koo xam ne mënul défendre boppam, nga koy toroxal. Déjà loolu ñàkk fayda la sax. Xale bi lan la war a mën a def ba nga en ko bépp en bi? C'est vrai que am na xale yu léej, mais léej léej léej, ñun ñëpp jaar nañ ci. Des fois ñu nettali la sa léej, danga naan sax déedéet, lii du man. Kon nga xam ne xale koy def, mais mag du ko def. Mais nag malheureusement li may wax rek, téye leen seen doom yi, vigilant leen ci ñoom. Gars yi des fois kanam yiñ leen di woon bu ngeen présent bi ak bu ngeen gonee ginnaaw, liñ leen di def diamétralement opposé, diamétralement opposé. Sénégal daal, Yàlla nañu Yàlla dolli sutura, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Mais bu dee dëgg rek la ñuy waxante te Yàlla rek tax, dëgg rek la ñuy waxante te Yàlla rek tax, Sénégal bari na hypocrisie. Sénégal malheureusement hypocrite yi sax ñoo fi dominé. Les hypocrites ñoo dominé Sénégal. Ñoom la ñuy jox bopp, ñoom la ñuy bëgg, parce que ñoom li ñuy wone ak li nekk ci ñoom diamétralement opposé. Ñi nga xamante ne seen vrai visage la ñuy won nit ñi, nit ñi dañ leen di considérer comme des mauvaises personnes. Nit ñi nga ñi xam ne dañoo direct, ñoom luñ la bëgg a wax dañ la koy wax. Après suñ ci paree, pare nañ ci. Waaye bu ñu gisoon tey musiba di ñëw ci yow, ñu xeex bu musiba bi du egsi ci yow. Genre nit yooyu lijjanti wuñ leen. Waaw, Sénégal léegi pour nga man daal doo comprendre, doo xam. Da ngay gis koo xamante ne yow da lay leer ne kii nii li muy wax dara amu ci dara, mais malheureusement moom la ñuy jox bopp, moom la ñuy topp. Ils s'en seen yoon nekku ci. Sénégal boo demee ba ci biir da nga naan mensonge moo dominer la vérité, et malheureusement pour nous loolu mooy dëgg. Ñi fiy wax lu dul dëgg tey, ñoom la ñu gën a respecté que ñi nga xamante ne dëgg rek la ñuy wax te Yàlla tax. Sénégal mooy réew moo xam ne toll na foo xam ne dëgg sax boo koy wax sa bakkan a ngi ci xottu gerte. Dëgg sax boo koy wax dañ lay daggal ay saaga, di la xas. Ba léegi kenn ñemeetu la génn wax dëgg. Soit da ngay wax lu neex sénégalais, tu es à l'aise.
Soo waxul lu leen neex, même su dee dëgg la, dañ lay xas, dañ lay saaga. Réew nag bu demee ba tollu foofu, fan la jëm? Noonu mu lawee ci Sénégal yépp nag, noonu la mel ci kër yi. Kër yi aussi, les plus hypocrites ñoo dominer kër yi. Ñoom la ñuy jox bopp, ñoom ñooy wax nit déglu leen. Ah, ñoom lu ñu décider mooy am. Moo tax kër yépp tas na, moo tax kër yépp tas na. Comme nag ci monde hypocrisie la ñu toll, defaraat leen toogaay yi, defaraat leen toogaay. Kenn ku ne na nga tal sa bopp, tal sa bopp te ne ci sa bopp, focus ci sa bopp. Loolu mooy l'essentiel. Xam nga ne ndaw si yëfi hypocrite dëgg la def, jàpp xale bu ndaw di ko dóor, ñu bett la, nga rus, ngay agressé nit ñi. Te j'en suis sûre et certaine, bu fekkoon ne tante ji mu nga fa toog, bu xale bi defee erreur sax day ree: "Eh, yemal yow", parce que noonu la ñuy def, alors que du dëgg ci ñoom. Sur tous les plans nag, sur tous les plans. Kon nag defaraat leen toogaay de. Moom kay, ñu bëgg ñu bañ, nañ waxante dëgg. Sénégal moom hypocrisie moo fi dominé. Moom pour nga mën fee nekk sax léegi nag, te loolu baaxul. Réew moo xamante ne faaw nga nekk hypocrite pour nga mën a dund ak nit ñi, parce que boo ko nekkee ci ngay ëppee jàmm. Mais axiru zaman la, c'est la fin du monde. Moo tax kër yëpp a tas. Parce que ndeysaan, maa ngi gis fan yee benn xale bu jigéen mu ne dara gënul metti nga dëkk ak nit koo xam ne yow rek yaa xam jikkoom, mais waa kër gi kenn xamagul jikkoom. Yow kenn du la gëm. Yow xam nga ne kii faux type la, mais yow rek malheureusement yaa ko xam ci kër gi. Ñi ci des ci kër gi dañuy jàpp ne nit ku juste la, fekk araam. Nee na loolu dafa metti, te li mu wax dëgg la. Nee na moom day dund loolu, dafa dëkk seen kër en famille ak nit ku faux, mais malheureusement moom ni mu jàngee nit ki ba xam nit ki, waa kër gi xamuñu ko. Ñoom dañu jàpp ne nit ki nit ku baax la, nit ku kii la. Léegi nag problème la, bu bëggee nekk foofu di justifier vrai vrai visage u nit ki, après moom mooy am problème. Dañ naan moom moo sonal nit ki, alors que nit ki mooy faux type. Mais nag yàgg yàgg Yàlla dina leeral, parce que fii Yàlla moo ñu, kenn ku ne Yàlla moo la gën a xam le nekk ci yow. Yàlla ñu Yàlla dolli sutura. Waaye xam nga ne ndaw si li mu def tegu ko fenn. Moo tax juge bi nee na ko: "Yow sauvage nga." Te juge bi a raison. Jàpp xale bu xamul dara nga koy dóor ci ginnaaw ay parents wam, ñu bett la, ngay agressé nit ñi, di màtt seen nopp ak di def yëfu acte barbarie. Moo tax loolu la ko juge bi jugé. Moo tax téye leen seen doom yi bu baax a baax. Ñi leen di ree seen kanam, c'est pas parce que ree nañ leen seen kanam rek dañ leen a bëgg. Téye leen seen doom yi, téye leen seen doom yi. Loolu daal mooy l'essentiel li ma leen di conseil, mbokku internet yi. Ay ca mi ngi noonu. Yàlla nañu Yàlla dolli sutura, defal ñu jàmm. Kenn ku ne ni nga mel, Yàlla dina la ko fay. Boo yoree xol bu set ci doomu aadama yépp, Yàlla dina la ko fay. Boo yoree jikkoy hypocrite, mu yéex mu gaaw, Yàlla dina la ko won. Mi ngi noonu, mbokk internet yi. Yàlla baax na, Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu sutura. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax, yéen ñiy bàyyi xel actualité fait divers tës xalaas maa waaru. Oumy Touré, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Nee na chaque fajar dama yeewu di xaar sa émission yi. Merci beaucoup, Oumy Touré. Xanaa tey kontaan nga. Yéri Fall, maa ngi koy nuyu. Fatou Kene Faye bu ndaw bey, Noura Sena Thiata, madame Seck, Seynabou Diawara, Basirou Gaye, Basirou Cissé, yéen ñëpp maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Aïcha la coréenne moo nekkoon ci caméra bi, ñu koy ziar bu baax a baax. Nuy la DG Sey Latir, nuy équipe bu technique bu Thiès Info yëpp. Joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneen actualité. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info.